Fekkee mama man maa jur doomam jooju, man Dame Sène, Yàlla bu ma gisee teg Serigne Saliou Touré bi ma yaakaar man, dégg nga, pour muy leer, pour wax ji bañ a sori rek moo tax ma dugal Serigne Saliou Touré ci biir affaire yi. Xam nga Serigne Saliou Touré du nitu caaxaan, man du ma nitu caaxaan. Man yi artistes yi gëm, man gëwuma ko. Man maay artiste bi gën a ragal sobe ci àdduna ni nga may gisee nii. Kon nag bu ma kenn indil ay problème, bu ma kenn fontoo. Wax ji nag du ma ci sori, mooy mënoon naa noppi bañ a dugg ci live bi, ndax xam naa ne live bi heure bu ñu ko defee ñu ngi enregistré pour nit ñi après ñu xamul loolu dem seetaani live bi. Yooyu yëpp soxalu ma. Man li ma soxal mooy wax li fi xam ne.
Mës na la si
Laaj ko kan moo jur doom.
Non, yaa ngi may déglu.
Moom dina la ko wax.
Non, yaa ngi may Non, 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 si.
dëgg Yàlla, man lii sax waruma ci woon dugg. Ndax mënuma teg koo xam ne maanaam boobu ba léegi nit ñaa ngi ma jox cër, respecté ma.
Daam, xam nga Non, mais seetal sa der, seetal sa der tamit, seetal sa der.
man kenn du ma seet ci gaalu xaj.
Seetal sa der.
Fekk it ma koy lekk.
Daam.
Wax dëgg Yàlla.
Daam,
man maay artiste bi gën a ragal sobe ci àdduna. Loolu rek tëj na wax ci. Parce que man su ma julee tisbaar maa ngi xalaat takkusaan, su ma julee takkusaan maa ngi xalaat timis, su ma julee fajar maa ngi xalaat tisbaar, su ma julee timis maa ngi xalaat gée. Ko am na yu bëri yoo xam ne maanaam man ragal naa ko daal. Te xaju ci dig digal yooyu. Kon nag Yàlla nañu Yàlla dolli sutura. Wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Mama man maa jur doomam jooju, man Dame Sène, Yàlla bu ma gisee teg Serigne Saliou Touré bi ma yaakaar man, dégg nga, pour muy leer, pour wax ji bañ a sori rek moo tax ma dugal Serigne Saliou Touré ci biir affaire yi. Xam nga Serigne Saliou Touré du nitu caaxaan, man du ma nitu caaxaan. Man yi artistes yi gëm, man gëwuma ko. Man maay artiste bi gën a ragal sobe ci àdduna ni nga may gisee nii. Kon nag bu ma kenn indil ay problème, bu ma kenn fontoo. Wax ji nag du ma ci sori, mooy mënoon naa noppi bañ a dugg ci live bi, ndax xam naa ne live bi heure bu ñu ko defee ñu ngi enregistré pour nit ñi après ñu xamul loolu dem seetaani live bi. Yooyu yëpp soxalu ma. Man li ma soxal mooy wax li fi xam ne moom moo fi ne. Mama jigéen gu baax la. Tey jii xëy na erreur moo ko dal ci côté boobu. Man du ma ko ŋàññi de, déedéet, du ma ko ŋàññi ne ku bon la ak nangam sax, non, non, non. Ndax bu dul dara jigéen la. Mais lii ñuy wax nii ne man maa ko def ak moom, ñi ngi koy tooñ, ñi ngi may tooñ. Man nag képp ku wax ne loolu Dame Sène ko def, jéggal naa la te Yàlla rek tax. Mais bu fekkee maa ko def man laa man te ma def ko man bëgg koo miim, Yàlla bu ma gisee teg Serigne Saliou Touré ci àjjana Yàlla. Loolu kay pour muy leer.
Léegi Léegi yow, est-ce que yow maman mës ngeen waxtaane ci loolu ba mu ëmbee wala ba mu amee doom?
Est-ce que leer na?
Est-ce que moom en personne mës na la si impliqué waxtaan ak yow si dara si sujet boobu?
Waxtaan ak man ci ba mu ëmbee mooy.
Mooy maanaam ne la.
Bu fekkee mama man maa jur doomam jooju, man Dame Sène, Yàlla bu ma gisee teg Serigne Saliou Touré bi ma yaakaar man, dégg nga, pour muy leer, pour wax ji bañ a sori rek moo tax ma dugg. Bu fekkee mama man maa jur doomam jooju, man Dame Sène, Yàlla bu ma gisee teg Serigne Saliou Touré bi ma yaakaar man, dégg nga, pour muy leer, pour wax ji bañ a sori rek moo tax ma dugal Serigne Saliou Touré ci biir affaire yi. Xam nga Serigne Saliou Touré du nitu caaxaan, man du ma nitu caaxaan. Man yi artistes yi gëm, man gëwuma ko. Man maay artiste bi gën a ragal sobe ci àdduna ni may gisee nii. Kon nag bu ma kenn indil ay problème, bu ma kenn fontoo. Wax ji nag du ma ci sori, mooy mënoon naa noppi bañ a dugg ci live bi, ndax xam naa ne live bi heure bu ñu ko defee ñu ngi enregistré pour nit ñi après ñu xamul loolu dem seetaani live bi. Yooyu yëpp soxalu ma. Man li ma soxal mooy wax li fi xam ne moom moo fi ne. Mama jigéen gu baax la. Tey jii xëy na erreur moo ko dal ci côté boobu. Man du ma ko ŋàññi de, déedéet, du ma ko ŋàññi ne ku bon la ak nangam sax, non, non, non. Ndax bu dul dara jigéen la. Mais lii ñuy wax nii ne man maa ko def ak moom, ñi ngi koy tooñ, ñi ngi may tooñ. Man nag képp ku wax ne loolu Dame Sène ko def, jéggal naa la te Yàlla rek tax. Mais bu fekkee maa ko def man laa man te ma def ko man bëgg koo miim, Yàlla bu ma gisee teg Serigne Saliou Touré ci àjjana Yàlla. Loolu kay pour muy leer.
Léegi Léegi yow, est-ce que yow maman mës ngeen waxtaane ci loolu ba mu ëmbee wala ba mu amee doom?
Est-ce que leer na?
Est-ce que moom en personne mës na la si impliqué waxtaan ak yow si dara si sujet boobu?
Waxtaan ak man ci ba mu ëmbee mooy.
Mooy maanaam ne la Daam sama fans bi man de nattu daf ma dal, jigéen wérut laa, wala ba mu paase mu am doom ne la Daam sama fans bi mënatuma ñëw fecc parce que dama am doom.
xam nga lan laay bañ. Xam nga lan laay bañ? Ay wax yu yàgg ak ay wax yu sori.
Non, dañ bëggoon xam
Xam nga maman man xamoon naa ko. Xaar rek, xam nga maman man xamoon naa ko. Xam nga am na yoo xam ni bu ko nit dee waxtaan ak yow sax Yow du ay live ngay dugg du ko wax.
Ok.
Yaa ngi dégg?
Ok.
Moom nit ku baax la. Xëy na erreur moo ko daloon ci loolu. Nañ ko ñaanal Yàlla, Yàlla dimbali ko. Doomam jooju nag, Yàlla xam na ku ko jur. Wax dëgg Yàlla. Man du ma ni Massaly la, du ma ni kenn la. Wax dëgg Yàlla, du ma tooñ. Waaye daal ki ko jur, xale bu jigéen moom, wax dëgg Yàlla, ku jur doomam dina ko xam. Mais nag am na yoo xam ne ay détails lay indi rek. Kaliphone, wax dëgg Yàlla, je vous respecte très bien nag.
Mais Dame,
Moo tax sax après ma gis sa appel, sa message, ma rappelé la.
Dame, tu es un frère. Te yow Yow dam la naw.
Ñu ne sànq dama doon julli, damaa sëlmal ne non, foog ma woo la ndax sama téléphone bi di xar.
Sama Sénégalais yëpp lay Mais dam la ni.
Mu ne non, foog ma woo la. Xam nga mënoon naa toog bañ la woowaat. Te bu boobaa mën ngaa ñaaw njort sax ne Dame Sène lu tax woote waatul.
Léegi Dame, yaa ngi may dégg.
Moo tax ma woo la pour leeralal la. Li ma la mën a leeral mooy loolu, mooy man mii.
Dame, yaa ngi may dégg.
Bu fekkee man maa jur, waaye mais sax man su fekkee samay wax lii sax day nduru leen.
Léegi Dame, Dame, bu dee déglu ma.
Kaliphone. Wax dëgg Yàlla.
Non, yaa ngi may déglu.
Mama nga laaj ko kan moo jur doom.
Non, yaa ngi may déglu.
Moom dina la ko wax. Wax dëgg Yàlla, man lii sax waruma ci woon dugg.
Non, yaa ngi may déglu. Non, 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 si.
Ndax mënuma teg koo xam ne maanaam boobu ba léegi nit ñaa ngi ma jox cër, respecté ma.
Dame, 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 xam nga Non, mais seetal sa der, seetal sa der tamit, seetal sa der.
Am fuñ ma teg, am fuñ may xoole, man kenn du ma seet ci gaalu xaj. Te doo ci fekk it ma koy lekk.
Seetal sa der. Dame.
Wax dëgg Yàlla. Man maay artiste bi gën a ragal sobe ci àdduna.
Dame, seetal sa der.
Loolu rek tëj na wax ci. Parce que man su ma jullee tisbaar, maa ngi xalaat takkusaan. Su ma jullee takkusaan, maa ngi xalaat timis. Su ma jullee fajar, maa ngi xalaat tisbaar. Su ma jullee timis, maa ngi xalaat gée. Ko am na yu bëri yoo xam ne maanaam man ragal naa ko daal. Te xaju ci dig digal yooyu. Kon nag, yal nañu Yàlla dolli sutura.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Defal ñu jàmm suñu réew mi. Def ko ci àdduna bi. Tàppe xol yi, xol yëpp nekk benn.
Léegi Dame, bu dee yaa ngi may dégg.
Man daal Kaliphone, Loolu laa amoon ci lu ma ciy leeral.
Da, s'il te plaît. Dame, xaaral.
Wax dëgg Yàlla, parce que mënu ma fee nekk sax di détail.
Déedéet, yaa ngi may dégg, yaa ngi may dégg.
Ndax man kenn musuma dégg ci ay détail.
Dame, yaa ngi may dégg.
Liñ ma xamee mooy bind teg wax ak xale yu jigéen ñi, kon ndax xale yu jigéen ñàkk na seen di leen def lool. Ñoo ñàkk fa ci suba jigéen naan leen seen jumbax yi nii bën nag, yi gàtt yi ñuy sol. Man daal kenn xamul nag destin doomu aadama. Mën nañu dem ba ci kanam ma nekk benn waaju trian, benn waaju njublag, mais pour le moment nii maa gën a ragal Yàlla ci àdduna bi. Te ka ma àndal muy Serigne Saliou Touré, yaa ngi dégg?
Bu baax.
Foowu loowuma, def loowuma lu ñaaw, wax loowuma lu ñaaw. Man ay drague rek laay dugg, di dugg di tooñ nit ñeeg. Maanaam boo ma gisee sax may def ay vidéo di tooñ nit ñeeg, di def ay affaire yooyu daal mën naa ko. Mais sama xol bi dara nekk ci lu bon ak lu ñaaw, lu ma yéene benn doomu aadama.
Léegi Dame, bu dee Dame, bu dee
Wasalaam, jërëjëf Kaliphone. Kon bëggoon ma leeralal naa la.
Waaw, déedéet, daa am lu mu la bëggoon Non, Dame, Dame.
C'est bon. It's good.
Dame, yaa ngi may dégg.
Comme maa ngi Amérique, it's good, it's very nice.
Dame, yaa ngi may dégg.
Ah?
Dam la laaj, Dame, yaa ngi may dégg wala déggoo ma?
Waaw, maa ngi lay dégg, Kaliphone, nga ni.
Exactement, Sénégalais yëpp déglu nañ la, 2500 personnes. Mais dama la bëggoon laaj lu ndaw.
Allo Kaliphone.
Waaw, yaa ngi may dégg.
Man sama réseau bi baaxul tey de. Waa Kaliphone, waaw, maa xalaat boo ma am na loo xam boo ko bëggee.
Mais defoo kay jarul ci Dame, Dame, defoo tamit jarul ci tamit, Dame, ndànk rek Dame nag yow it.
teg ci deru nit ki, réseau ba sax du baax. nga ni
Dame, yaa ngi may dégg.
Allo.
Dame, bu dee yaa ngi may dégg, yaa ngi may dégg wala déggoo ma?
Maa ngi lay dégg nii, waaw.
Waaw, danga may déglu, danga may déglu, danga may déglu attentivement, ma am lu mu la laaj nga dugal ko sa nopp yi.
réseau ba ñëw na, waxal gaaw balaa mu demaat.
Dame Sène.
Muy lan?
Dame Sène en tant que woykat, Dame Sène en tant que porteur de voix, tey jii xale bii nga xamante ni mooy Maman, Yàlla teg na ko nattu boobu ak léegi am na 7 at.
Waaw. Dame Sène en tant que porteur de voix.
Waa xaaral Dame, j'ai pas terminé sama lu mu lay laaj.
Kaliphone nag am na yoo xam ne boo ko waxee gor réseau bi day dem de, moo tax sama réseau bi dem de.
Ah Dame, sa réseau bi la ko yóbbu nag yomb na Dame, sa réseau bi la ko yóbbu yomb na.
Man de. Nga ni Dame Sène en tant que porteur de voix.
Dame Sène ñëwal si live Kaliphone bi, boo xoolee Kaliphone di nga gis. Dinaa la yónnee sama lien.
Non, yow koy maa ngi lay dégg. Man koy maa
Waaw, kon danga may déglu, danga may déglu ma laaj la ko.
fi may wax ak yow téléphone nii.
Waaw, déglu ma ma laaj la.
Jot aw ma ko, billaay, li muy yow moo tax sax ma ne xaaral ma woo la.
Sama xarit nga.
Mais maa ngi nekk ci ay yeneen fi mu ne nii.
Exact, is good, is good. Léegi danga may déglu ma laaj la li mu lay laaj. Dame Sène, Dame Sène.
Ah Am nga loo ma doon laaj ngeen Dame Sène en tant que porteur de voix lan?
Dame Sène en tant que porteur de voix, est-ce que xale bi tey di Maman, Yàlla teg ko nattu boobu ak léegi am na 7 at.
Waaw.
Léegi moom mu xëy tey dem gis benn liveur wax ko viwam ba kooku ñëw andi ko ci réseaux sociaux yi. Est-ce que tu trouves ça normal? Est-ce que gis nga ni tey ba ñu wone xale bu jigéen bi sax doom ji, xale bu am 7 at ne kii xamagul papam, yow lan nga jàngat ci loolu? Est-ce que jigéen war na def loolu?
Wala mooy Waa léegi lan moo yóbbu problème ba foofu?
de voix nga. Ah, loolu la maman def tey de. Dafa contacter Cheikh Ahmed Cissé, jox ko photo doom yi. Cheikh Ahmed Cissé affiché xale bi ne xale bi la xamut papam, diw mooy papam. En tant que jigéen nga waroon suturaal sa bopp.
Non, wax dëgg Yàlla, amoo nit ki moom maanaam li mu xool ba def ko. Xëy na moom moo jël engagement yooyu. Xëy na amaana moom loolu concerné. Wax dëgg Yàlla. Man daal li mu mën mooy ñaan def leen nii, def leen lee ci lu baax. Ah, mënatu ko muñ mu ne xaaral ma génn wax wala xaaral ma génn kii, xëy na moom la. Wax dëgg Yàlla, loolu moom mënu ma ko ci condamné ci dara, parce que man mii su ma amee lu ma naqari donc damay xool lu ma ko mën a fajee, ma fajee ko noonu. Xëy na amaana moom la yaakaar ni ne noonu la ko mën a fajee, ma fajee ko noonu. Ah, nañ ko jàppee noonu rek. Wax dëgg Yàlla, man de du ma ko ŋaañ ci dara, ndax am na lu ko naqari. Nit ku nekk ak la la naqari ak na nga koy fajee. Vraiment loolu daal laa ci xam.
Ok, kon jaajëfal nañ la.
Waaye man li ma mën a wax maa ngi koy wax. Ñi ma bëgg mën a yedd maa ngi leen di yedd. Wax dëgg Yàlla. Man damaa du ma jug ci ay textes yu riche.
Ma woo
Def leen lii moo baax, bàyyi leen lii moo bon, ci laa dëkk. Moo tax ñu bëri sax duñ ma déglu booy xool, ndax mënoon naa def ni gaa ñi def ay dee ko yëngal Moustapha ak yooyu noonu. Waaw, mënoon naa ko de, maa ngi ceeg yu saf saaf. Waaye nag xamoo nooy def. Sénégal moom fi mu ne ku leen dimbaleetul leen loo leen dugal rek yaa ngi leen di gën a suuxal. Wax dëgg Yàlla, loolu daal mooy problème bi.
Ah.
Man ko wax dëgg Yàlla.
Kii nee na daam soos.
Vraiment loolu daal laal ci mën a leeral la.
Kii nee na daam soos na mais ëmbalul leer na. Ah, yow ku la ne daam soos na ci Yàlla.
Allo.
Waaw, rafet na.
Yàlla di dégg nga ma.
Dégg naa la, ñu ngi si live bi. Boo amee jot après nga nekk di seetaan. Man maa ngi jéem a xool Massaly, est-ce que dinaa ko jot mu dugg moom it.
Waaw, parce que man dama am lu may job nii moom moo tax dafa am fu may dem nii. Dafa am ay yëfu jàmbur yu ma engagé war koo dem dóori.
Time is money.
Salut, comment vas-tu?
Da ngay wàññi live bi ngay déglu foofu, s'il vous plaît.
Comment vas-tu, Kali?
Ñu ngi si jàmm grand. Am na live booy déglu foofu, da nga koy wàññi nga déglu si WhatsApp bi, s'il vous plaît.
Mais Kali, comment vas-tu?
Grand, ñu ngi si jàmm, yaa ngi ñuy dégg?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Naka coono ji?
Waaw, ñu ngi sant borom bi bu baax, di la def namm rek comme dab.
Waaw, mais luy coowu Sénégal gi, lu xew?
Luy coow li, dañoo toog tànk si ngoon, ñu gis Ahmed Cissé mu jël sa photo mu affiché ko, mu daa di ñëw ne Ahmed Massaly. Waaw, yaa ngi may dégg?
Xam nga man.
Xaara, xaara.
Dama ne woon sax du ma dugg si ay TikTok.
Ok.
Du ma dugg si ay live. Bi may Mohamed Massaly ba léegi musuma dugg si ay live. Xanaa ma wax ñu dagg ko dugal ko. Olof Njaay dafa ne, dama lay citer benn dicton chinois bi waxoon ne le mensonge peut faire le tour du monde le temps que la vérité met ses chaussettes. Yaa may dégg?
Bu baax.
Est-ce que yaa may dégg, Kaliphone?
Ñu ngi lay dégg bu baax a baax a baax, ñëpp a ngi lay dégg.
Allo?
Ñu ngi lay dégg bu baax, grand.
Wax dëgg Yàlla, man je suis un homme qui assume. J'ai toujours et quel advienne. Yow yaa wax léegi ne am na koo introsé. Ki ñu introsé dañu taxaw ne moom mooy nijaayu xale bi, mu taxaw weddi ne du nijaayu. Loolu rek jeexal na le débat. Man dama ne woon sax du ma dugg di wax, xamal dara. Bi ma juddoo ba léegi ñu ngi may tuumaan. Depuis que je suis jeune, j'ai commencé à faire la politique pour rétablir la vérité des faits. Chaque jour que je fais, ñu ngi may calomnier, di ma inventel bi. Gëm naa ne sax invention yi ak kàcc yi jeexagut. Dama ne woon sax du ma si dugg parce que j'ai même pas le temps de ces bambins. Man awma jot bi, waaye Yàlla day leeral. Makka laa jóge, Yàlla ñu tiim te Yàlla
Dana ma àtte ak samay noon. Dama ne woon sax du ma dugg wax. Ma du ma tooñ. Ku ma tooñ dafa fekk nga tooñ wala nga jote ñun ñu riposté. Je fais de la politique, j'assume. Man ku ma tuumaal samay tuum di heureusement bi ki def live bi tey tuumaal ma newul Sénégal. Su nekkoon Sénégal tey leneen la ñuy wax. Billahi wallahi tallahi. Mais dama sant Yàlla suñu borom. Xam nga tuumaal bi dafa yàgg. Bi may tuumaal, c'était en 2016. Yéen a ngi naan 2017 la, 2017, 2016 la. Quand la fille était enceinte, man j'étais candidat de la coalition du Parti démocratique sénégalais. Man maa newoon tête de liste départementale affaire député yi. En pleine campagne électorale la ma benn policier contacté bi nekkoon police Médina. Policier bi mu ngi tudd Capo. Capo lañ ko doon wooye, Capo.
Capo bu Thiès.
Moom moo nekkoon police Médina. Xale bu jigéen bi foofu la njëkkoon porter plainte. Benn nit la porté woon plainte parce que man duma tooñ. Bi mu tuddee diw kooku, yaa ngi may dégg?
Waaw.
Californie, allo?
Ñu ngi lay dégg bu baax a baax.
Yaa ngi may dégg?
Bu baax, yow rek la ñuy déglu.
Bi mu tuddee ne diw moo ma biiral, mu porté plainte police Médina. Man xawma Capo, musuma ko gis, musuma ko dégg. Xam nga bu la say waajur gërëmee depuis 10 ans, si at bi ñetti yoon ngay dem Màkka di ziar ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Chaque guddi àjjuma yaa ngi xabru maam Limaamu Laay, chaque dimanche yaa ngi fa di jaamu Yàlla. Wax dëgg Yàlla, man affaire picc yi, golo yi, dama noon duma leen tontu, waaye bu ma duggul day am luy nduru.
Surtout.
Parce que su may xarit ak su may soppe, certes je suis chef de parti politique, ñu su bëri tey am nañu naqar parce que xam nañ sama jikko, ñëpp xam nañ dama njaboote, dama bëgg doom. Man juróom benn bant la ma Yàlla dénk gum, muy juróom benn jigéen ak benn bu góor. J'ai toujours assumé dans ma vie. Su may jabar yi ma takk ñu nekk sama kër yoruñu ma, man maa leen yor. Fii may wax ak yow nii, sama jabar moo nekk yi toog sama wet, sama doom ak noonu yaa ngi koy dégg muy wax. Donc su ma amoon lu may ragal damay làqatu wala ma am kerse, du ma dugg. Ñu bëri newoon nañ ma bul wax, ma ne ko non, foog ma wax. Même mon épouse m'a interdit de parler, ma ne ko non, je vais le faire. Parce que boo amee ay xarit, am ay soppe, am ay noon, c'est très normal ñu tuumal la, nga didi tuuma. Man duma tuumal kenn. Lu ma wax nit si ay base laa ko teg. Bu dee politique lay, j'assume tous mes propos. Man awma lu may nëbb, awma lu may ragal, awma fenn sens interdit. Su ma tëddee damay nelaw. Bi ma policier bi woowee téléphone ne ma grand na nga def ndax yaay Massaly Capo laa wax, man je pèse bien mon mot. Capo ngi fii Sénégal, nekkoon na Thiès ba ñu amoon fa ay problème ba ñu affecté ko, il paraît. Boobu balaa mu ñu koy indi Thiès, police Médina la ne woon. Man mosuma ko xam, mosuma ko gis, je ne connais même pas son nom. Moo ma woo téléphone ne ma grand, ñu ngi lay tudd si benn affaire ëmb waaye du yow. Ma ne ko dégg naa sax coow li, mais comme maa ngi campagne di ut député, dama amagul seen jot, mais su lii jeexee dinaa jàkkaarloo ak ñoom. Yaa may dégg?
Bu baax.
Donc bi ma policier bi waxee loolu, mu ne ma en tout cas li ma lay xamal mooy xale bi ñëw na fi porter plainte, mais du yow la porter plainte, diw la porter plainte. Bi mu waxee loolu, ma ne ko sëñ bi ma yoruñu ma. Man su ma defoon dama naan carrément maa ko def. Lan la may jëriñ? Doom bi jëriñ kal ëllëg kenn xamu ko, yow xamoo ko, man xaw ma, keneen ak keneen xamu ko. Man zone qui assume, amul lu ma ragal sama àdduna. Su ma ko defoon dama naan carrément maa ko def, parce que je ne suis pas la première personne bi ko mos a def Sénégal. Du man. Mais loo xam ne nag juruma ko, du sama doom, wax dëgg Yàlla du ma ko reconnaître. Du ma ko reconnaître. Bu buggee sant baayam na ko uti, parce que beneen nit la porté woon plainte foofu, par respect du ma tudd turam. Parce que jotewul ak man dara. Bi ma policier bi waxee, ma ne ko lu tax léegi mu tuddaat ma, parce que nee na diw balaa muy dundal njabootam foog mu am lu mu organiser pour mun leen yor. Comme Masal Yàlla dénk na ko wërsëg, xaaral ma sëf ko mbir mi. Noonu la mbir mi demee.
Ok.
Policier bi woo ko, wax ko ñetti dëkkam. Kàppo mu may dégg, il est là, su amulee na ma porter plainte. Moom moo ma woo téléphone, moo ma wut, xaw ma ko, xamaanu ma ko. Nii la mbir mi demee. Ma fàtte affaire bi. Boobu j'étais dans l'opposition, ànduma ak président Macky Sall. Test ADN bi, man maa ko initié, njëkkee ko, jox leen rendez-vous, ils ne sont pas venus. Man je suis un homme qui assume.
Yow sa bopp.
Billahi, je le jure devant Dieu ak kaaba gi ma jógee.
Yow bëggoon nga test ADN.
Su fekkoonte ne man sama jëmm, wallahi wal azim, dama koy reconnaître sur la vie de ma mère.
Yow Massaly.
Mais nag je ne reconnaîtrai jamais, jamais, je dis bien, une fille boo xam ne man juruma ko, juma baayam, ñuy créer di sos ay mbaam, di ma saaga, ay nit ñu tekkiw dara nekk seen internet.
Massaly.
Ku si ñeme na jàkkaarloog moom. Jamono yi muy ànd ak Ahmed Cissé, Ahmed Cissé mi ngi woon Sénégal. Lan moo ko teree jàkkaarloog man mu def live def ko? Il est aux États-Unis, fa la nekk, na dem. Mais na xam ne man personnellement, dimanche danaa jël vol, danaa dem États-Unis et je vais porter plainte contre lui. Moom bu yeboo loolu na ko def boppam. Man toowul ma fenn fu ma naan nit bàyyi naa la ak Yàlla. Amul fu may toll ak nit. Te na xam ne nag déclenché na guerre boo xam ne dégg naa ko barki dem muy menacer le procureur, saaga ko ndey, saaga le procureur, il a insulté tout le monde. Loolu ñoom la koy def. Dina xam ne man ak ñoom bokkuñu. Man am na ab tuut lu ma Yàlla wërsëgal te dinaa ko digaaleeg moom. Man maa ko wax, nee naa ko nag 72 heures sax doyul si man, dafay tuuti. Tey la kañe, nee na tey 72 heures la may def. Su ma sañoon ne ko continuer, ne ko continuer di ko def, bu mu ko yemale foofu. Man kaa xeexa ma gën a loo am si àdduna. Yàqum der, wax ju ñaaw, ñoom ñoo koy def parce que am na loo xamante ne ñoom xam nañu lu leen yot. Man awma lu ma ragal sama àdduna. Lii c'est un complot qu'ils ont orchestré. La preuve, même heure bi muy def live, keneen nekk na Amérique def live ne nañu jëlee Massaly si postam. Man poste dundalu ma, man damaa tedd démb, tey soog a ñëw. Sama salaire musuma ko lekk, ñi may nekkal xam nañu loolu. Man loolu téewuma fenn, man loolu téewuma fenn. Dama bëgg ñu xam loolu. Donc man du ay complot ki ay coup moo may arrièreal. Man je me suis tracé une voie te sama ligne de conduite bu ma tracé du ay xoqatal, ay yàq der, ay wax ju ñaaw. Wax dëgg Yàlla, ñoo may tekki sur loolu. Kaliphone, je t'aime bien, je te respecte, respecté naa la moo tax ma dugg. Mais ñu ma xam ñëpp dañ ma ne bul dugg ci live bi, ne le fais pas, ne te ridiculise pas parce que kilifa nga. Waaye nag kilifa teewul soo waree wax dëgg, wax li am na nga ko def. Man je suis un acteur politique, j'assume ma position politique. J'assume ma position politique avant, aujourd'hui et demain. Et je resterai la même personne. Loolu damaa bëgg ñu xam ko te def ko seen xel, def ko seen bopp bi. Man duma ko ñuy xaqatal. La preuve, kee bi mu defee live am, ay commentaire am, dégg ngeen waa Pastef taxaw di wax naan lii suñu xeex la, suñu kaala. Man awma lu may daw. Bi ma demee seeti suma njaboot Canada, da ngeen taxaw ne Massaly daw na. Man awma lu may daw, duma ordinateur dépense, sàcc moo keesi état, sàcc ma xaalisu nit, détourné wu ma. Je suis un homme libre, un leader politique, un chef de parti. La ma leen waxoon nag Canada balaa ma yegg Sénégal, waxoon leen ko Màkka balaa ma yegg Sénégal, laa leen déggalal tey. Nit su noppee may leen jàmm, may leen ko jàmm. Nit su jàppee ñàmburam, bàyyi leen ko ñàmburam. Noppi du ragal de. Damaa bëgg ngeen def ko seen bopp bi. Xeex ngeen, créé ngeen, inventé ngeen ba Yàlla fa leen, doxal leen te bu leen yee fitna. Lu ngeen góobe nag, na ngeen assumer les conséquences. Man loolu laa leen wax, du ma nit kuy daw, du ma nit kuy làq seen yàq der yeeg yi.
Léegi
Chaque jour bu ngeen xëyee live leen ma, chaque jour xas leen ma, chaque jour saaga leen ma.
Massaly, bu dee yaa ngi may dégg,
Dama doon duma dugg, mais foog ma dugg Kaliphone pour leeral, Pour nit ñi xam ne man je suis un homme qui assume.
Yaa ngi may dégg. Bu dee yaa ngi may dégg, s'il vous plaît.
Sama doom ngay dégg muy wax suuf.
Bu dee yaa ngi may dégg,
Su ma jabar toog sama wet. Man damay nit kuy assumer, du ma nit kuy ragal. Su ma biiroo dama naan carrément man la kenn su ma ñaari salaamaaleykum.
Massaly.
Nit du ma munal un franc parce que njëkkewu ma ko fi te du ma ko fi terminé. Mais lu ma deful.
Léegi est-ce que yaa ngi may dégg? Est-ce que yaa ngi may dégg?
Juraanu ma ñu taxaw parce que Massaly a une situation, Massaly day taxaw ay nit, Massaly day dimbale ay nit.
Man sama ndimbal sama famille laa ko njëkkee.
Massaly, Massaly, s'il vous plaît.
Njëkkee ko sama.
Ato, allo, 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 dafa am appel, mais dama ko bëggoon laaj.
Nañu vérifier loolu.
Allo.
Donc man jaayuma fenn jomo ñaaw.
Allo. Allo.
Wanewu ma nu ma mel. La ma moom nag maa ko liggéeyal sama bopp.
Allo. Allo Massaly, bu dee may dégg.
Entreprise di liggéey. Nekk un Sénégalais, jël ay nit ñu may xëyal di ma liggéeyal. Dama noonu sax du ma dugg, mais am na loo xam ne boo noppee.
Mais Massaly, question s'il vous plaît, yaa ngi may dégg? Bu dee yaa ngi may dégg rek, nee ma yaa ngi may dégg, ma poser question rek, s'il vous plaît. Yaa ngi may dégg?
Allo Kaliphone, waaw, vas-y.
Ok, déglul rek s'il vous plaît, ma poser la question. Xale bu jigéen bi, dégg ngeen ma sa xamante gars yi daa mel réseau day daw. Yaa ngi may dégg?
Waaw Kaliphone, waaw.
Ok, xale bu jigéen bi, yow da nga ko mës a xam, da nga ko mës a defal teranga, da ngeen mës a daje?
Allo?
Lan moo tax mu jékki-jékki ne waaw, yaa ngi may dégg?
Allo? Allo.
Est-ce que
Kaliphone, xam nga man.
Waaw.
Allo.
Bu dee yaa Léegi xam nga Massaly, coupé live bi nga déglu ma si live bi, ma posé question mu waat la.
Yaa may dégg? Allo? Kaliphone, yaa may dégg?
Xaaral ma la tontu directement si lu ma la laaj. Xale bu jigéen bi, est-ce que yow da nga ko mës a xam, mës nga ko xam à travers ci réseaux sociaux, wala mës na la jaay yére, wala lan, wala mësoo ko xam? Bëgg na nu xam. Beneen bi it, ba xale bu jigéen bi demee porter plainte, yaa ko wax nga ne police bi dala woo ne la xale bu jigéen bi am na ku mu njëkk ñëw tudd turam, ñëw ne Kaliphone moo ma biiral, demaat ba ci biir ne Massaly la, parce que Kaliphone pour ëllëg mu yor ma, bu waxul TikTok du lekk du naan. Dégg nañ wax boobu. Beneen bi it, yow nga ne yaa demandé test ADN, xale bu jigéen bi moom ñëwul. Yow léegi ba nga demandé test ADN, police nga dem wuyu ji, demandé waa police na xale bu jigéen bi ñëw def test ADN wala lan? Loolu la koy le temps ñu koy wuyu. Waaw, ok Massaly, léegi wàññil foofu rek, comme ça nga mën a tontu directement. Wàññil foofu, yaa ngi ñuy doon dégg, waaw.
Kaliphone.
Waaw.
Kaliphone, yaa may dégg?
Ñu ngi lay dégg bu baax, waaw.
Allo.
Ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg.
Allo Kaliphone, yaa may dégg?
Ñu ngi lay dégg bu baax.
Kaliphone, man ñi xam fi may solo xam nañu man jigéen du ma jaay yére, wax dëgg Yàlla. Comprendre ñi ma xam dëgg xam nañ ne moom du moom moo may jaay yére. Benn musuma jaay yére. Dama ne man kenn musuma convoqué. Moom moo porté woon plainte. Dama bëgg nga déglu bu baax. Olof Njaay nee na wax nee na trop, waaye dégg-dégg moo am solo. Man li may wax du ma waxoontu. Capo personnellement moo cherché sama numéro. Maa ngi woon campagne te bi may woo, j'avais des témoins ñu woon sama oto. Moom moo ma woo téléphone ne ma: "Massaly, na nga def?" Ma ne ko: "Ça va." Ma ne: "Kookal la?" Mu ne ma: "Xamoo ma, xaw ma la, man la policier diw, police Médina laa nekk, quatrième arrondissement." Ma ne ko: "Woy, ça va?" Mu ne ma: "Am na benn xale bu jigéen bu la tudd si ëmb, mais avant mu lay porter plainte, yow diw la njëkk a tudd fii." Yaa may dégg bu baax? Mu ne diw la njëkk a tudd. Bi mu tuddee diw ba pare, ñu dem ba si biir mu tudd la si yow. Policier bi nee na mu naxanteeg moom ba laaj ko, mu ne ko: "Diw balaa mu may teral foog mu organiser nangam ba pare soog maa mën a jox ma lekk. Comme Massaly am na situation, bàyyi ma teg ko." Waa ji ne ko: "Nekkoo si yoon." Ma ne gel bi ñëw na, policier bi taxaw na, ma taxaw, gel bi taxaw, mu wax ko devant elle muy jooy. Mu ne ko: "Yow lii ngay tuumaal Massaly, xam nga ne du moom. Tu le sais très bien. Yow yaa fi porte plainte, numéro mention baa ngi nii te daam seen nga diw nga fi tudd." Tu comprends? Man tudduma tur te duma tudd tur, mais moom moo wax loolu. Bi mu waxee loolu nag, ma ne ko: "Soxna si, je suis désolé, man su ma juróon sa doom damay taxaw ne man la." Li xew si gannaaw contour yooyu yëpp, man lijjantiwuma ko, duma ko toppatoo. Mais man, je suis un homme qui assume, j'ai toujours assumé dans ma vie.
Du ma nit kuy daw, du ma nit kuy làqatu, du ma nit kuy ragal. Sama dooma ngi nii di foo, sama jabar ngi nii toog. Bu doon man la, dama naan carrément mana man samay jabar takk ñu ma, man maa leen takk. Man samay jabar dundalu ma, man maa leen di dundal. Nit munul si man ñaari salaamaaleykum, waaye nag lu ma jur, wax fa dëgg Yàlla, duma ko nangu. Yàq der nag kenn mënu koo bañ. Siw du jàmmi borom. Loolu woy nañ ko, gis ngeen ko, dégg ngeen ko. Ku boot bukki xaj mbawul la. C'est xam ne chaque jour ay fausse information lay joxe di attaquer régime bi, dañ ko war a dàq postam. Man poste bi dundalu ma. Te pourtant day ñëpp xam nañ ne li mu bundi ay fen la. Ba tey jii kii ba muy live kay mu ngi live pour détruire ma. Il peut pas me détruire, mënuñu ko. Ils sont très petits, même ñi leen yebal mënuñu maa détruire. Ay non, bugguma wax lu ñaaw sax, je ne veux pas saa yi. Xam nga ku jaamu Yàlla ba pare am na loo xam ne wax dëgg Yàlla, mais nañu xam ne.
Léegi test ADN bi test ADN bi
seen complot yi ñuy def seen yàq der yi, ça me laisse de marbre.
Test ADN bi, test ADN bi, pare nga pour def ko.
munul yàq Entaché lenn si ñu ma xam, lenn si ñu ma yaral, lenn si lu ma dëkkal. Wax yu ñaaw nag kenn mënu koo bañ. Saa bu ñu xëyee nañ saaga sama ndey, saa bu ñu posé acte, man ma posé acte, et je lance un défi. Acte bu ñu posé bu ko gën a ñaaw, man dinaa ko teg. Waa ji nag bu jàppee ne Amérique la nekk sauvé na, day nax boppam. Man dama am jot de, dama am jot te bippe nañu nag ko am crédit. Danaa ko fekk ba États-Unis googu mu nekk, danaa ko porter plainte. Moom xam na loolu. Beewoo nag na préparé. Man duma ko ñuy tooñ, jot rek laa am nag, jot.
Test ADN bi.
Bu ngeen yaakaar aw ma fa kayit rek, am naa fa kayit. Man maa leen ko wax.
Test ADN bi, test ADN bi.
Day ma xamul moo tax. Mais seen détails yi, 72 heures yi muy def live yi, Californie nee ko dafa ndaw, mu may gën di tour na ma live fal. Dama ko ñaan rek na ko def. Dama xaar ma, maa ngi ñëw ba dimanche ak jàmm ba ma teg dina xam ne man bokkuma ak ñii ñuy menacé wala ñii ñuy attaqué, dañ ma xamul moo tax.
Est-ce que pare nga pour def test ADN? Est-ce que pare nga pour def test ADN diggante xale bu jigéen bu ñu ne ak yéen ñett?
Billaahi wal kitaabi xamuñu. Comme neewu Sénégal amul problème, mais man lu may lijjante, man danaa ko lijjanti. Man du ma nit kuy daw, du ma nit kuy nëbbatu, du ma nit kuy làqatu. Lu ma deful nag defuma ko. Waaye nag jàmbaar, jàppuma, jàppaanuma, ëmbaluma, ëmbalaanuma, ñu taxaw ne doom yaa ko jur.
Jërëjëf.
Mais quand même, faut que les gens arrêtent. Dans quel pays sommes-nous?
Loolu de.
Man samay doom, boo leen xoolee sax, bu du woon réseaux sociaux yi ma yónneen samay photo doom nga xoolee, boo xoolee doom yi ma jur, non. Li nga Kali, j'ai beaucoup de respect pour les femmes.
Merci.
J'ai beaucoup de respect pour ma très chère mère. Dama ne woon sax du ma dugg, mais xam nga dafa ñaaw nga yor ay doom, yor ay soxna, taxaw ñu yàq seen der baay, di leen waxal lu ñaaw, di ma xas, di wax ju bon. Man bu dee politique la, nañu répondre politiquement ci samay acte, loolu je l'assume. Mais quant à di jël ay doom yoo jurul, taxaw di yàq sa der, dama doon sax du ma dugg wax, mais am na foo xam ne boo fa tolloo, nga am ay xarit, am ay soppe, yore parti politique, am avenir fii si réew mi, am loo namm te bëgg ko, am na loo xam ne buñ la koy wax, man du ma nit kuy daw de. Buñ ma nee tas arène, dama leen lañ def. Man doquma ak nit ñi làqatu naan ay def ma tes ak sama deret dañ koy jël ak samay sperme ki détail. Aw ma lu may nëbbu. Man nëbbu ma, làqatuma. Maa ngi fii si dëkk bi. Maa ngi fii di leen xaar. Lu ñu pare rek, ñoom it nañ ko pare. Loolu daal laa amoon pour wax ko, pour leeral ko, pour nga dégg Kali.
Merci.
Vraiment maa ngi lay gërëm bu baax, di leen gërëm yéen ñëpp ci dëgg gi nga xamante ne yàgg ngeen ko doxal. Xam nga te di ko def. Ñëpp dañ ñëwoon bu ma dugg wax, mais su ma ko deful woon, wax dëgg Yàlla du loolu. Donc j'ai vu des goudronnés, je mets ma def benn parenthèse bu ndaw, j'ai vu des imbéciles goudronnés ya naan ay way masale ki détail defal test ADN. Ñi leen yebal ñoom nañ dem defi test ADN léegi ba pare. Buñ ko defee, man ma def ko, amul problème.
Waaye
Buñ ko defee rek ma def ko. Ñi waroon def te def ko, defuñu ko. Bu ñu defee test ADN rek, man ma def ko. Mais man comme awma lu may nëbb, man saa bu ñu paree rek pare na. Man awma lu may nëbb, amul lu may nagar. Waaye lu ma juru moom, nit mënta taxaw ba wax ne maa ko jur wala man la. Personne, je dis bien, du ko wax. Waaye nag nañu xam ne nag bippe nañu ko am këriñ, bippe nañu ko am këriñ. Bu dee xeex rek la.
Bippe dañu ko am crédit te man du ma delloo avance boobu. Loolu nañ ko def seen xel ba wax ko. Kii nag naan live 72 heures, nee ko ne ko continuer def ko weer wala mu def ko 5 ans wala mu def ko si at. Waaw Kali, maa ngi lay bàyyi.
Merci, merci, merci.
Maa ngi continuer di bëreeg sama doom quoi.
Jaajëf, jaajëf.
Waaw, Yàlla Yàlla defal jàmm et merci.
Bu fekkee mama man maa jur doomam jooju, man Dame Sène, Yàlla bu ma gisee teg Serigne Saliou Touré bi ma yaakaar man, dégg nga, pour muy leer, pour wax ji bañ a sori rek moo tax ma dugal Serigne Saliou Touré ci biir affaire yi. Xam nga Serigne Saliou Touré du nitu caaxaan. Man du ma nitu caaxaan. Man yi artistes yi gëm, man gëwuma ko. Man maay artiste bi gën a ragal sobe ci àdduna ni may gisee nii. Kon nag bu ma kenn indil ay problème, bu ma kenn fontoo. Wax ji nag du ma ci sori, mooy mënoon naa noppi bañ a dugg ci live bi, ndax xam naa live bi heure bu ñu ko defee ñu ngi enregistré pour nit ñi après ñu xamul loolu dem seetaani live bi. Yooyu yëpp soxaluma man. Li ma soxal mooy wax li fi xam ne moom moo fi ne. Maman jigéen bu baax la. Tey jii xëy na erreur moo ko dal ci côté boobu. Man du ma ko ŋàññi de, déedéet, du ma ko ŋàññi ne ku bon la ak nangam sax. Non, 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 ndax bu dul dara jigéen la. Mais lii ñuy wax nii ne man maa ko def ak moom, ñi ngi koy tooñ, ñi ngi may tooñ. Man nag képp ku wax ne loolu Dame Sène ko def, jéggal naa la te Yàlla rek tax. Mais bu fekkee maa ko def, man laa man te ma def ko man bëgg koo miim, Yàlla bu ma gis a teg Serigne Saliou Touré ci àjjana Yàlla. Loolu kay pour muy leer.
Léegi Léegi yow, est-ce que yow maman mës ngeen waxtaane ci loolu ba mu ëmbee wala ba mu amee doom?
Est-ce que leer na?
Est-ce que moom en personne mës na la si impliqué waxtaan ak yow si dara si sujet boobu?
Waxtaan ak man ci ba mu ëmbee mooy?
Mooy maanaam ne la daam sama fans bi man de nattu daf ma dal, jigéen wérut laa, wala ba mu paase mu am doom ne la daam sama fans bi mënatuma ñëw fecc parce que dama am doom.
xam nga lan laay bañ? Xam nga lan laay bañ? Ay wax yu yàgg ak ay wax yu sori.
Non, dañ bëggoon xam
Xam nga maman man xamoon naa ko. Xaar rek, xam nga maman man xamoon naa ko. Xam nga am na yoo xam ni bu ko nit dee waxtaan ak yow sax, yow du ay live ngay dugg du ko wax. Yaa ngi dégg?
Ok.
Moom nit ku baax la. Xëy na erreur moo ko daloon ci loolu. Nañ ko ñaanal Yàlla, Yàlla dimbali ko. Doomam jooju nag, Yàlla xam na ku ko jur. Wax dëgg Yàlla, man du ma ni Masali la, du ma ni kenn la. Wax dëgg Yàlla, du ma tooñ. Waaye daal ki ko jur, xale bu jigéen moom, wax dëgg Yàlla, ku jur doomam dina ko xam. Mais nag am na yoo xam ne ay détails lay indi rek. Kaliphone, wax dëgg Yàlla, je vous respecte très bien nag.
Mais Dame,
Moo tax sax après ma gis sa appel, sa message, ma rappelé ni la Sànq dama doon julli, damaa sëlmal ne non, foog ma woo la ndax sama téléphone bi di xar.
Dame, tu es un frère te yow dam la yow dam la naw. Sama Sénégalais yëpp lay Mais dam la ni
Ma ne non, foog ma woo la. Xam nga mënoon naa toog bañ la woowaat. Te bu boobaa mën ngaa ñaaw njort sax ne Dame Sène lu tax woote waatul.
Léegi Dame, yaa may dégg.
Moo tax ma woo la pour leeralal la. Li ma mën a leeral mooy loolu, mooy man mii.
Dame, yaa may dégg.
Bu fekkee man maa jur, waaye mais sax man su fekkee samay wax lii sax day nduru leen.
Léegi Dame, Dame, bu dee déglu nga ma.
Kaliphone. Wax dëgg Yàlla.
Non, yaa ngi may déglu.
Maman nga laaj ko kan moo jur doom.
Non, yaa ngi may déglu.
Moom dina la ko wax. Wax dëgg Yàlla, man lii sax waruma ci woon dugg.
Non, yaa ngi may déglu. Non, si.
Ndax mënumaa teg koo xam ne maanaam boobu ba léegi nit ñaa ngi ma jox cër, respecté ma.
Dame, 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 xam nga Non, mais seetal sa der, seetal sa der tamit, seetal sa der.
Am fuñ ma teg, am fuñ may xoole. Man kenn du ma seet ci gaalu xaj. Te doo ci fekk it ma koy lekk.
Seetal sa der. Dame.
Wax dëgg Yàlla. Man maay artiste bi gën a ragal sobe ci àdduna.
Dame, seetal sa der.
Loolu rek tëj na wax ci. Parce que man su ma jullee tisbaar maa ngi xalaat takkusaan. Su ma jullee takkusaan maa ngi xalaat timis. Su ma jullee fajar maa ngi xalaat tisbaar. Su ma jullee timis maa ngi xalaat gée. Kon am na yu bëri yoo xam ne maanaam man ragal naa ko daal. Te xaju ci dig digal yooyu. Kon nag yal nañu Yàlla dolli sutura. Wax dëgg Yàlla. Defal ñu jàmm suñu réew mi. Def ko ci àdduna bi. Tàppe xol yi, xol yëpp nekk benn.
Léegi Dame, bu dee yaa ngi may dégg.
Man daal Kaliphone, loolu laa amoon ci lu ma ciy leeral.
Da s'il te plaît. Dame, xaaral.
Wax dëgg Yàlla, parce que mënu ma fee nekk sax di détail.
Déedéet, yaa ngi may dégg, yaa ngi may dégg.
Ndax man kenn musuma dégg ci ay détails.
Dame, yaa ngi may dégg.
Liñ ma xamee mooy bind teg wax ak xale yu jigéen ñi. Kon ndax xale yu jigéen ñàkk na seen di leen def lool, ñoo ñàkk fa ci suba jigéen naan leen seen jumbax yi ñuy bën nag, ñi gàtt yi ñuy sol. Man daal kenn xamul nag destin doomu aadama. Mën nañu dem ba ci kanam ma nekk benn waaju tiriyan, benn waaju njublan, mais pour le moment nii maa gën a ragal Yàlla ci àdduna bi. Te ka ma àndal muy Serigne Saliou Touré, yaa ngi dégg?
Bu baax.
Foowu loowuma, def loowuma lu ñaaw, wax loowuma lu ñaaw. Man ay drague rek laay dugg di dugg di tooñ nit ñeeg Maanaam boo ma gisee sax may def ay vidéo di tooñ nit ñi di def ay affaire yooyu daal mën naa ko. Mais sama xol bi dara nekk ci lu bon ak lu ñaaw lu ma yéene benn doomu aadama.
Léegi daam bu dee Daam bu dee
Wasalaam, jërëjëf Kaliphone. Kon bëggoon ma leeralal naa la.
Waaw, déedéet, daa am lu ma la bëggoon laaj.
C'est bon.
Non, daam, daam.
It's good.
Daam, yaa ngi may dégg?
Comme maa ngi Amérique, it's good, it's very nice.
Daam, yaa ngi may dégg?
Ah.
Dam la laaj, daam, yaa ngi may dégg wala déggoo ma?
Waaw, maa ngi lay dégg Kaliphone, nga ni?
Exactement, sénégalais yëpp déglu nañ la, 2500 personnes. Mais dama la bëggoon laaj lu ndaw.
Allo Kaliphone.
Waaw, yaa ngi may dégg?
Man sama réseau bi baaxul tey de. Waa Kaliphone, waaw, maa xalaat boo ma am na loo xam boo ko bëggee.
Mais defoo kay jarul ci Daam, daam, defoo tamit jarul ci tamit daam, ndànk rek daam nag it.
teg ci deru nit ki, réseau ba sax du baax.
Daam, yaa ngi may dégg?
Allo.
Daam, bu dee yaa ngi may dégg, yaa ngi may dégg wala déggoo ma?
Maa ngi lay dégg nii, waaw. Réseau ba ñëw na, waxal gaaw balaa mu demaat.
Waaw, danga may déglu, danga may déglu, danga may déglu attentivement, ma am lu mu la laaj nga dugal ko sa nopp yi. Dame Sène.
Muy lan?
Dame Sène en tant que woykat, Dame Sène en tant que porteur de voix, tey jii xale bii nga xamante ni mooy maman, Yàlla teg na ko nattu boobu ak léegi am na 7 at.
Dame Sène en tant que porteur de voix.
Waa xaaral daam, j'ai pas terminé sama lu mu lay laaj.
Kaliphone nag am na yoo xam ne boo ko waxee gor réseau bi day dem de, moo tax sama réseau bi dem de.
Ah daam, sa réseau bi la ko yóbbu nag yomb na daam, sa réseau bi la ko yóbbu yomb na.
Man de. Nga ni Dame Sène en tant que porteur de voix.
Dame Sène ñëwal si live Kaliphone bi, boo xoolee Kaliphone di nga gis. Dinaa la yónnee sama lien.
Non, yow koy maa ngi lay dégg. Man koy maa
Waaw, kon danga may déglu, danga may déglu ma laaj la ko.
fi may wax ak yow nii téléphone nii.
Waaw, déglu ma ma laaj la.
Aw ma ko billaay, li muy yow moo tax sax ma ne xaaral ma woo la.
Sama xarit nga.
Mais maa ngi nekk ci ay yeneen fi mu ne nii.
Exact, is good, is good. Léegi danga may déglu ma laaj la li mu lay laaj. Dame Sène, Dame Sène.
Am nga loo ma doon laaj ngeen Dame Sène en tant que porteur de voix lan?
Dame Sène en tant que porteur de voix, est-ce que xale bi tey di maman, Yàlla teg ko nattu boobu ak léegi am na 7 at.
Waaw.
Léegi moom mu xëy tey dem gis benn liveur wax ko viwam ba kooku ñëw andi ko ci réseaux sociaux yi. Est-ce que tu trouves ça normal? Est-ce que gis nga ni tey ba ñu wone xale bu jigéen bi sax doom ji, xale bu am 7 at ne kii xamagul papam, yow lan nga jàngat ci loolu? Est-ce que jigéen war na def loolu? Comme porteur de voix nga.
Waa lan mooy Waa léegi lan mooy yóbbu problème ba foofu?
Ah, loolu la maman def tey de, dafa contacter Cheikh Ahmed Cissé, jox ko photo doom yi. Cheikh Ahmed Cissé affiché xale bi ne xale bi la xamut papam, diw mooy papam. En tant que jigéen nga waroon suturaal sa bopp.
Non, wax dëgg Yàlla, xam nga nit ki moom maanaam li mu xool ba def ko, xëy na moom moo jël engagement yooyu, xëy na amaana moom loolu concerné. Wax dëgg Yàlla, man daal li mu mën mooy naan def leen nii, def leen lee ci lu baax. Ah, mu nootu ko muñ, mu ne xaaral ma génn wax wala xaaral ma génn kii, xëy na moom la. Wax dëgg Yàlla, loolu moom mënu ma ko ci condamné ci dara, parce que man mii su ma amee lu ma naqari, donc damay xool lu ma ko mën a fajee, ma fajee ko noonu. Xëy na amaana moom la yaakaar ni ne noonu la ko mën a fajee, mu fajee ko noonu. Ah, nañ ko jàppee noonu rek. Wax dëgg Yàlla, man de du ma ko ŋaañ ci dara, ndax am na lu ko naqari. Nit ku nekk ak la la naqari ak na nga koy fajee. Vraiment, loolu daal laa ci xam.
Ok, kon jaajëfal nañ la.
Waaye man li ma mën a wax maa ngi koy wax. Ñi ma bëgg mën a yedd maa ngi leen di yedd. Wax dëgg Yàlla, man damaa du ma jug ci ay textes yu riche.
Ma woo Masali.
Def leen lii moo baax, bàyyi leen lii moo bon, ci laa dëkk. Moo tax ñu bëri sax duñ ma déglu booy xool, ndax mënoon naa def ni gaa ñi def ay dee ko yëngal Moustapha ak yooyu noonu. Waaw, mënoon naa ko de, maa ngi ceeg yu saf saaf. Waaye nag xamoo nooy def. Sénégal moom fi mu ne ku leen dimbaleetul leen loo leen dugal rek yaa ngi leen di gën a suuxal. Wax dëgg Yàlla, loolu daal mooy problème bi.
Ah.
Man ko wax dëgg Yàlla.
Kii nee na daam soos.
Vraiment, loolu daal laa ci mën a leeralal.
Kii nee na daam soos na mais ëmbalul leer na. Ah, yow ku la ne daam soos na ci Yàlla.
Allo.
Waaw, rafet na.
Yàlla di dégg nga ma.
Dégg naa la, ñu ngi si live bi, boo amee jot après nga nekk di seetaan. Man maa ngi jéem a xool Masali, est-ce que dinaa ko jot mu dugg moom it.
Waaw, parce que man dama am lu may job nii, moom moo tax dafa am fu may dem nii.
Waaw.
Dafa am ay yëfu jàmbur yu ma engagé war koo dem dóori.
Time is money.
Kali, comment vas-tu?
Da ngay wàññi live bi ngay déglu foofu, s'il vous plaît.
Comment vas-tu, Kali?
Ñu ngi si jàmm, grand. Am na live booy déglu foofu, da nga koy wàññi nga déglu si WhatsApp bi, s'il vous plaît.
Mais Kali, comment vas-tu?
Grand, ñu ngi si jàmm, yaa ngi ñuy dégg?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Naka coono ji?
Waaw, ñu ngi sant borom bi bu baax, di la def namm rek comme dab.
Waaw, mais luy coowu Sénégal gi, lu xew?
Luy coow li, dañoo toog tànk si ngoon, ñu gis Ahmed Cissé mu jël sa photo mu affiché ko. Mu daa di ñëw ne Ahmed Massaly. Waaw, yaa ngi may dégg?
Xam nga man.
Xaara, xaara.
Dama ne woon sax du ma dugg si ay TikTok.
Ok.
Du ma dugg si ay live. Bi may Mohamed Massaly ba léegi musuma dugg si ay live. Xanaa ma wax ñu dagg ko dugal ko. Olof Njaay dafa ne, dama lay citer benn dicton chinois bi waxoon ne le mensonge peut faire le tour du monde le temps que la vérité met ses chaussettes. Yaa may dégg?
Bu baax.
Est-ce que yaa may dégg, Kaliphone?
Ñu ngi lay dégg bu baax a baax a baax, ñëpp a ngi lay dégg.
Allo?